Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi may seetaan te di ma déglu, ma ñëw ci sunu tënku ñeenteel ci téere bii di al ushrul axiir, ci tomb bii di asilatun muhimma fi xayaatil muslim, ay laaj yu am solo ci julli, ci dundu jullit, ay laaj yu am solo ci li nga xam ne mooy dundu jullit bi. Ñi ngi nekkoon ci sunu juróom-ñetteelu tomb, mooy maa maana laa ilaha illa allah, lan mooy firi laa ilaha illa allah. Bari na ñoo xam ne dañ naan amul benn buur bu dul Yàlla, bari na ñu naan amul kenn ku ñuy jaamu ku dul Yàlla. Ñaar yooyu yépp njuumte la. Kon lan lay firi? Mooy laa maabuuda bi xaqin illa allah, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Ndax bari na ñoo xam ni dañuy jaamu leneen, moo tax ñu leen dox ay bokkaalekatu Yàlla. Bari na ay buur yu am bokkul ak borom bi subhaanahu wa taala. Kon boo ne amul benn buur bu dul Yàlla, loolu njuumte lay doon. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: dhalika bi anna Allaha huwa alxaq wa anna ma yad'uuna min dunihi albaatil. Yàlla day mooy dëgg, leneen lépp loo leen di woo lu bokkul ak borom bi subhaanahu wa taala, loolu neen la, loolu caaxaan la. Kon saxalal borom bi subhaanahu wa taala jaamu gi, dàqal jaamu gi keneen ku dul moom subhaanahu wa taala. Loolu moom mooy firi laa ilaha illa allah. Borom bi subhaanahu wa taala moo bind, moo moom, kon moo yeyoo li nga xam ne moom mooy jaamu. Kon dañ naan nafi istixqaaqu al ibadati li gayrillah wa ithbaatuha lillahi subhaanahu wa taala. Ñaareelu tomb bi mooy hal allahu maana, ba xam borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ànd ak ñun, mi ngi nekk ak ñun. Dañ naan naam, allahu maana bi ilmihi wa basarihi wa qudratihi. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ànd ak ñun ci gisam, ci xamam, ci kàttanam, ci yooyu yëpp borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ànd ak ñun. Waaye jëmmam ja moom borom bi subhaanahu wa taala mi ngi yemoo ci arasham, arrahman ala al arshi stawa. Kon ñaari tomb yi la ñuy tënk tey, mooy lan la laa ilaha illallah di firi ci firi bu leer, waaye borom bi subhaanahu wa taala ànd bi mu ànd ak ñun ànduk lan la, waaye du ànd ak jëmm de, ànduk xam-xam la, ànduk gis la, ànduk dégg la. Borom bi subhaanahu wa taala ànd di ñu dooleel, di ñu sàmm la. Hada wallahu taala a'lam,